Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ñu ñëw dumaati ngóor si ñuy wax Jaawara. Daa mel ni xaw nañ koo caw caw yu metti ci ngoon, waaye daa mel ni mi ngi bañ ba tey. Waaye ginnaaw ñun sunu weer moom du damm, toujours ñu continuer rek. Wax na fi ne naa ko wàccel fatwa bi nga xam ne moom la Ibnu Baas def takfir tijaani aynan. Tey loolu moom jërtoon laaj, waxoon naa la ko ci yoonu njëkk. Boo demee ci seen téere yi nga xam ne fatawal lajnatu daaima, fatawal lajnatu daaima moom lañ mool. Benn numéro bii la am, amut beneen numéro. Toppal numéro yi ba àgg ci 5293. Boo ca àggee da nga gis ñu ne Ahmadu Tijaani wa atbaacuhu almultazimuuna li tariqatihi min ashaddi xalqillahi kufran. Ahmad Tijaani ak gaa yi ko topp ci aw yoonam bokk nañ ci ñi gën a taru kéefar. Commission bi ñan la woon? Abdullah ibn Qaud, Abdullah ibn Ghudayyan, Abdurazaq Afayfi, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Kon Jaawara toujours dañ lay yar ndax da ngay faral di wax loo xamut. Boo dajee koo xam ne moo la gën a xam sa téere sëriñ, faaw du may metti. Jàppal boobu. Beneen bi nga wax tamit ne Moustapha daa wax ne achaira yi kii wahabi yi dañuy takk fiir achaira yi, te texte yi indi daa wane ne ñenn ñaar. Loolu moom da ngaa dox rek, waaye da nga wala boog yëggoo topp audio yi Moustapha. Waaye Moustapha moom la muy wax mooy yéen a ngi takk fiir achaira yi. Dëqonte wut ak nag am na ci ñuy wax ne mubtadia lañ, gaa yi biddaa lañ, loolu moom dëqonte wut ak moom. Waaye fatwa yi nga xam ne def ngeen ko takk fiir achaira yi moom dafa bari. Tey dinaa la limal sax boo xam ne bokkut ak bi ma limoon ca yoonu njëkk ba. Boo demee ci Duraru Saniya seen téere yooyu da nga ne nee na wa akfaruhumul jahmiyatu alladina yunkiruuna sifaatullahi taala. Te daanaka boo ko toppee téere ba nga xam ne jahmiya yi ñun ci lañ ñuy boole. Boo xoolee ni mu ko misaalee nga xam ne ñun ñi muy wax jahmiya yi mooy ñun. Nee na wa yu'awwiluuna dalika kal istiwaa'i wal kalaami wal majii wan nuzuli wal ghadabi wal rida wal xubbi wal karaaha. Boo demee tamit ci duraru saniya da nga gis ne ñun la ñuy wax jahmiya yi. Mu ne fal jahmiyatu fi hadihi al azminati qad balagathum al xujjatu wa zahara dalil wa arafu ma alayhi ahlu sunnati washtaharat al ahadithu annabawiyati wa zaharat zuhuran laysa ba'dahu illa al mukabaratu wal inaad wa hada xaqiqatu al kufri wal ilhaad. Li ñu nekk nee ñu mooy ak kéefar dëgg dëgg dëgg, mooy wedd Yàlla dëgg. Ndax nee na jahmiya ci jamono ji xujja àgg na ci ñoom, xaddis yi wasaaroo na. Lin def kay mooy dañ koo gis ba noppi lànk, te loolu dëgg-dëgg mooy ak kéefar. Nga gis ne kon texte yi ngeen di wax ci di wax kéefaruk asaare yi dafa bari. Xam nga jamono yi moom ay jahmiya yi nga xam ne moom la salafu saalih doon wax amatut, kon ñun lay wax. Moo tax ma lay wax naa buñ nee jahmiya rek asaare yi la ñuy wax. Yii ne damay dolli xar mi kawar pour nga xam ne dangaa xamut dara rek, maanaam dangaa liiru sa téere sëriñ si nekkoon sa coow du bari. Man mii ko liir xam naa la ca xew, waaye nag yow xam naa dama lay yërëm ndax dangaa dugg ci li xoor goo xam ne xamoo lu mu. Weneen fen wi mu fen mooy wax gi mu wax ne damaa ne bu fekkee indi naa koy takfiir xumaar yi képp la, te man damaa waxoon ne amut. Jaawara foofu dangaa fen. Man takfiir gaa waxoon ne suñ sëriñ si duñ ko def, leeral naa ko, mooy takfiir gi seen sëriñ di def, jékki-jékki rek lim diw yéefar la, diw yéefar la, wala ñu jékki-jékki ne al uzr bil jahli yëkkati nañ ko, iqamatul hujja léegi amatu ci jamono ji, ku def nangam yéefar nga. Loolu suñ sëriñ si waxuñu ko. Leeraloon naa la bu fekkee doom naafiq dégg nga ma ne la takfiir gii ngay wax ak gaa doon wax du benn, wax naa la ko lépp ñaari son yu bokkul. Ngay fen naa bi ma tàmbalee leeral la deltu ginnaaw. Laa la waxan mooy ku def nangam yéefar nga, bu dee koo xam ne day sàmmonteeg dawaabitu takfiir, bu fekkee loolu mooy am ngërëm ci takfiir, loola wari su wax ne takfiir na nit ki, ndax même bu ne lii ak kéefar la wala ku def nii nangam ay yéefar nga, takfiir muayyan ca ña koy wax Day aaje ñu lim sart yooyee ne kat bu fekkee xamu ci woon dara, bu fekkee forcé wuñ ko ci, bu fekkee nangam nangam, daa muy war a dëppoo ñu door ko wóyal. Kon ku def nangam yéefar nga, nit def ko nga tëb ne waa ji da koo takfiir, loolu ci xeeti fen yi la bokk. Ndax war ngaa xool ba xam waa ji nan lan mooy takfiir fi moom ak yan sart lay teg balaa wax ne diw yéefar la. Nettali waxi Baye Niass wala nga nettali waxi keneen, loolu doyu ci. Danga may leeral ba xam Baye Niass moom day sàmmonteeg dawaabitu takfiir wala déet. Boo ko mënta leeral nga maandu ci ba kër nga koy mën a leeral. Yow nag sa sëriñ si defuñu loolu, lii ngay waxal Baye Niass ñoom sa sëriñ si defuñu sax loolu. Sa sëriñ si dañuy wax diw yéefar la lee te fekk ñoo fekkante wuñu ak moom sax jamono, wala ñu fekk da yi nga xam ne léeg-léeg ñu ne sax lii ak yéefar la waaye nit mën na koy def te duñ jàpp ne kooku yéefar la, ñu daal di dindi nag yee koy tee doon yéefar. Ni ki ni Ibnu Abbas wax, dégg naa ngay fen léegi naa fan la dàq al uzru bil jahli, naa la ko leeral léegi. Uzru bil jahli yëpp mu toppale ko, ku toppale nag yooya boo ko waxee dañuy jàpp ne takfir nga directement moom. Kon yow da ngaa jaxase Yàlla ak yéeli, da ngaa dem ba mënatoo dem nga defee ne sa coow lu bari lii ak tappale yi dana la génne ci débat bi. Xamal ne wépp fen woo fi wax des na ko leeral, loolu say ba nga bàyyi ko xel. Wax gi nga wax ne Baye Niass dane na sëriñ si dem jàngi, loolu sag réer képp. Ku ne xam na ne kay kuy wax loolu war ngaa dem jàngi, loolu kay moom mut benn iskaal. Waaye ndax doy na wax ne Baye Niass day takk fiir jeex koo xam ne daa wax loo xam ne mën naa génn nit ci diine même bu ci xamul dara? Déedéet, yeneen preuve lañu soxla yu bokkut ak yi ngay wax. Boo ko amee indil ma, man moom saa yoo ko indee wane ne moom noonu lay def, ndax man Baye Niass moom xamaguma mazhabam ci wàllu googu, waaye saa yoo ko indee wan ma ne loolu mooy am ngiram, boo waa mën a li ngay wax, waaye fekk di foo ko nag xamal ne li ngay wax moom moo xar muy mbéyam fële rek laa yemale. Bokk na ci li wane gàtt xel gi itam lim na dawaabir yi ci takfirul muayyan lañ koy wax, waaye takfirul mutlaq amu fi. Mel ni man damaa mas a wax lu wuuteeg loolu, te pourtant li lay xamal ni kii dafa tiit, xam naa daa dégg son bu njëkk ba xaw a afale. Lii may wax ni sax waxoon naa ko ci son bu njëkk ba, te it musuma wax lu wuuteeg moom tamit. Say ba mu topp sama son yi, lii muy tuumaal, lii mu may tuumaal naa maa ko wax weesuwut aw fen, mënu ko génne ci fenn ci sama son yi. Musuma ko wax ne dawaabir yooyu dafa am ci takfirul mutlaq, musuma ko wax loolu. Waaye ginnaaw moom fenkat la, fenkat moom daanaka buy wax sax buy fen du ko tey. Bu dee weneen fen moom fen tamit ne dañoo wax ne Ibnu Baas dafa yëkkati al uzr bil jahli, foofu itam defaat na fi tadlis bu garaaw garaaw. Man laa waxoon leer ne Ibnu Baas ki nga xam ne daa ne ci réewi jullit ñi, kooka day jàpp ne alquran agsi na ci moom, kooka dafa wax ne disu ko uzr bil jahli. Kon ñi nga xam ne jullit ñi nga xam ne ñi ngi seeni réew di def yooyee muy wax, ñooña ku ci def loo xam ne day waralu kéefër, boo ci xamutoon dara itam du tee moom mu def la bu yéefar. Li ma wax leer na. Ñàkk a mën a tontu nag bu la dugalee ci wër-wërloo itam da nga xam ne du sotti. Fii moom fen woo fen des dana tees bu soobee Yàlla. Dàq ay dawaabit nag nga xam ne maanaam kuy dund ci réew jullit ñi yow da ngay daal di wax rek ne maanaam kooko qaamatil xujjatu alayhi wala yu'daru bil jahli li anna al qur'ana wasala ilayhi wal xadis. Lii laa ne la ku koy def wayu su da wax ne takfiirut, ndax yaytee ak kufur wàcc ci nit yooye considéré wu ko. Bu fekkoonte ne dafa ba léegi mi ngi jàpp ne jullit bu ne ci réew jullit ñi donte yaa ngi dégg Alxuraan ak xadis mën ngaa def loo xam ne ak kéefër la waaye da nga caa xamutoon dara, bu boobaa nga mën a wax, waaye kii daa nanguwul loolu. Tappale yi ngay def nag wër-wërloo yi du làq lii, ndax da ko bind ci lu di jeex. Mën naa la cee génneel foog naa lu mu néew ne juróomi bari bi mu wax lu mel nii ci ay mbindam. Muy mañ ma wax fataawaam bi wala muy faneen, même sax laj na ba muy bokk nga xam ne ab commission la, ñami àndal sax dañuy faral di wax léegi am na seen fatwa yu limu yoo xam ne bu dee mbir yi aqida yeeg yooyu moom bu dee ci ñi ne ci réew jullit ñi duñ leen ko nangul, xanaa mbiri fiq yeeg yooyu la ñuy wax ne mënees na koo nangu ndax yooyu mën naa làqatu. Nga ñëw fii di li gën a xoromu nag, waa ji nee na Alxaaji Malik dafa tuxal ci Qaadi Iyaad ne xulaatul mutasawifa kufaar, mu ne léegi kon Alaaji Malik takfiir na nangam nangam. Waaw kaay limal ma ñaari mutasawif yoo xam ne Alaaji Malik takfiir na leen, loolu taxaddi la pour nga xam ne tappale mënta jàll ci kanam boromam xel.
Ñaar rek, waxuma la sax ñett, ñaari nit ñoo xam ne ci mutasawifoon yi lañ yoo xam ne Alaaji Maalik takfir na leen, wan ma ko, wala mu takfir leen ci jullit ñi. Wan ma sax kenn nit koo xam ne Alaaji Maalik takfir na ko ci jullit ñi kenn, wala nga wan ma benn jullit boo xam ne Baay Ñas takfir na ko benn rek, ne ma kii la takfir, wala nga wan ma benn jullit boo xam ne Cheikh Omar Fouti yi nee na kee yéefar la, wala Sëñ Tuubaa def ko. Loolu rek laa lay laaj. Jërut nag coow li bari pour nga xam ne tappale munta jàll. Li ma lay wax leer na, nangam ku ko def yéefar nga. Xulaatu mutasawwif lu weesuwul loolu mooy dañoo def mbir yoo xam ne dañoo boole seen bopp ci tasawuf waaye bokkuñu ci, dañoo def ay mbir yoo xam ne ak kéefar la. Loolu muy mutasawwif ak muy keneen a ci yem, mbir la yoo xam ne ku ko def rek loolu moom ak kéefar la. Waaye nag ndax takfiir nañ ca kenn wala ñu ne kee mooy yéefar, ndax loolu defagul nañ ko, loolu taxaddi la, leeral ma fan lañ ko defee. Maanaam li sa sëriñ si def nga xam ne dañ ne kuréel sàngam ñoom yéefar mutasawifoon yi mubtadia lañ, ñu bari ñu ne yéefar lañ ci ñoom, takfir ashaari lu ne ñu takfir leen, loolu leeral ma fan la ko suñ sëriñ si defee te wax ma ban téere lañ ko defee ak masdar boo rombee xumaar yi moom indeegoo keneen, coow li nag bari na, tappale bari na. Xëy na da ngay wax ci ñi ñoo xam ne xëy na seen xëy na sax bu seen àlluwa sori woon ñoom ñoo lay njëkk a freiné, ndax ñëpp xam nañ ne ci tappale nga ne. Waaye leeral ma fan la lim te limal ma ñañ takfir kan ak kan la, loolu rek laa lay laaj. Yeneen coow li nag suñu rumu moom. Li nga wax ci Ibnu Abidina itam bu fekkee da nga koo bëgg a weddi, kàcc bu tooy xépp la. Boo demee ci Addurul Muxtaar da nga gis Ibnu Abidina di wax ci wahaabiya yi ne lakinnahum i'taqadu annahum humul muslimuuna wa anna man xaalafa i'tiqaadahum mushrikuuna wastabaaxu bi dalika qatla ahli sunnati wa qatla ulamaihim. Nee na dañoo jàpp ne ñoom dong ñuy jullit ñi, loolu lañ fas, ku wute ñoom yéefar nga. Nee na ci kaw loolu nag ñu dagan lu deret ci jullit ñi, di leen rey, di rey seeni borom xam-xam. Bu fekkee lii nga bëgg a weddi moom loolu waneen fen la woo ci dolli. Waaye yow nag daa mel ni daanaka wax ñetti juróomi baat te fenoo yomb la. Am na weneen lu xoromoo xoromu, ndax nit kum xeex rek da laa takk fiir. Waaw, xeex bi nga bi seen bopp doon def de kuñ takk fiir lañ koy def, yem xeex nit ci kaw pas-pas ne ko yow da ngay jaamu kurut Yàlla wala yooyu ñuy wax nga song ko daal di tuur deretam ci kaw loolu rey jullit ñi. Loolu koo takk fiir képp képp nga koy def. Te yéen sax di ngeen yëmut foofu, seen borom xam ci boppam moo taxaw defu fatwa ne ñooñu ngeen di xeexal yéefar lañ, du ñuy jullit. Waaye jaawara baal tappale waay. Pour dëggal ne yow da ngay tañaxu waaye xamoo li ci seen téere yi, boo demee ci ad-Duraru Saniya, seen sëriñ bi ñuy wax Abdullah ibn Abdul Latif dañ koo laaj ci ñi nga xam ne takfiruñ ad-dawla al-usmaniya, mu ne man lam yacrif kufra ad-dawlati wa lam yufarriq baynahum wa bayna al-bughaati min al-muslimin lam yacrif maana la ilaha illa allah, fa in ictaqada maa dalika anna ad-dawlata muslimuuna fa huwa ashaddu wa a'zam. Koo xam ne xamoo kéefar goo xam ne état boobu nekk na ci, am na ko, teqaliwoo seen diggante ak diggante ñu beew ci jullit ñi, yow xamoo sax lu laa ilaha illallah yi tekki, maanaam ñàkk xam rek ni seenu kéefar rek ku ko def xamoo maana laa ilaha illallah. Fa in ictaqada maa dalika anna dawlata muslimun fa huwa ashaddu wa a'zam wa hada huwa shakku fi kufri man kafar. Nee na bu fekkee nag da caa dolli ne xam defe ne ñoom ay jullit lañ, nee na loolu nag moo gën a tarati moom, moo gën a màgg, ndax loolu moom day mel ni day sikk sàkk ci yéefar boo xam ne daa nekk yéefar, ngay sikk sàkk yéefar la, yéefar la am du yéefar. Lu gën a leer lii jaawara, dawla bu toll noonu nga takk fiir ko, booleeg ngay continuer di fen rek di ko jéem a weddi. Te même téere boobu boo ci demoon da ngay fekk buur boo xam ne seen buur moo ko bind. Dégg naa nga naa la indil tur wi, dégg naa itam nga ne damay lire téere yi nga xam ne moo leen di raddu di wax, ndax ad-Duraru Sani yi ci téere yi leen di radd la bokk. Xam nga li ma lay wax naa da nga jàngut, mi ngi nii li ci seen téere yi sax xamoo genn wàll gi, xamoo sax asaka yi, maa ngi naan genn wàll gi, loolu ëpp na ci yow da yow xamoo ci sax dara daanaka. Boo demee ci seen téere yi da nga gis benn lettre boo xam ne Saoud ibn Abdul Aziz moo ko bindoon Souleymane Bacha, di ko wax naa bu ngeen bàyyiwut ak bokkaale tuub nangam nangam damay dal ci seen kaw.
Maanaam mu ne ko wa amma in dumtum ala xaalikum hadihi wa lam tatubu min ashirki alladi antum alayhi wa taltazimu diina Allahi alladi baasa allahu bihi rasulahu wa tatruku shirka wal bidaa wal muhdathaati lam nazal nuqaatilukum. Fekk bay wu leen loolu duma dañ di dañ ak yéen. Nga gis ne kon yéen te même Durar Saniya jooju sax boo ci demee da nga ci romb benn béréb boo xam ne dañuy wax naa dañuy weddi njullitu ñi ñoo xam ne ay jullit lañ. Boo demee da ngay dégg ci Durar Saniya, boo demee ci page 303 da ngay gis mu naa wa amma qawlukum fa nahnu muslimuuna xaqan wa ajmaa ala dalika a'immatuna a'immatu almadahibi al arbaa wa mujtahidu ddiini wal milla almuhammadiya fa naqulu qad bayyana min kalaami llahi wa kalaami rasulihi wa kalaami atbaa'i al a'immati al arbaa ma yadxadu xujajakum alwaahiya. Wax gi ngeen wax ne ay jullit lañ te loolu jullit ñi dëppoo nañ ci, ñoom ña ngay weddi naa ñu itam leer lañ ci wax Yàlla ak wax yonent ba wax imma yi loo xam ne dana weddi seen lay yooyu nga xam ne moom ngeen woote, ndax da ngeen ko woote waaye doonu leen ko. Fa laysa kullu man iddaa daawa sadaqaha bi fi'lihi fa mastaghna faqirun bi qawlihi. Kon ñii takfiir jullit ñi lañ defoon moo taxoon ñu doon xeex ak ñoom, du leneen leneen lu jaaroo wax du lii day fen rek. Ñun xam nañ ne ñaari jullit mën nañoo xeex, loolu kay doo ñu ko jàngal, xanaa nun jàng nañ siiratu saxaaba. Waaye lan moo tax ñuy xeex? Ndax dañoo takfiirante wala kenn ki daa takfiir moroom ji? Bu ñu fekkee ñaari jullit ñuy xeex, question bi ñu njëkk a posé mooy fan lañu wóote ba pare door a xam lan moo tax ñuy xeex. Yéen nag bu ñu ñëwee ci yéen dañuy gis ne da ngeen a takfiir, maanaam song gi ngeen song jullit ñi da ngeen a takfiir moo tax ngeen leen di song. Moo tax Ibnu Abidina mi nga xam ne alxanafi di nit ku maandu mi ko fekke woon loolu la wax, i'taqadu annahum humul muslimuuna wa anna man siwaahum mushrikuun. Loolu yi mooy li ngeen gëmoon, da ngeen a gëm ne yéene jullit ñi keneen du jullit. Wastaxallu bi dalika dimaahum. Ibnu Abidina la mu wax liir naa ci sa wax yi ay kilifa lu dëggal loolu Ibnu Abidina di wax. Tuuti nga ci loolu weddi ko ak nga ci tuuti sax daanaka am pitax nga ci biir giléem. Boo ko indilee ci seen téere yi nag loo xam ne mënu ci dara, mu ne da ngeen a jëlee ay téere yoo xam ne dañuy raddu ngeen di ko wax. Lii waxoon naa leen ne bu ngeen ñuy raddu da ngeen di fen. Léegi kan moo fen? Weneen fen mi fen mu ne noonu dañoo war a noppi. Lu tax nuy noppi? Mu ne li ma weddi woon da koo génne. Lan laa weddi woon nga génne ko? Laa waxoon moom ba léegi mënoo ci dara moom, dara leen loo ci mën amul. Génneel ma fan la sun sëriñ ci takfiire takfiir gaa doon wax ba fi ne mënoo ci dara. Li gën a xoromu nag mooy murid yi tijaan yi nan la kañ la murid tàmbali ubbi téere tijaan yi. Kii xamul dara, histoire Sénégal sax xamu ko ndeysaan. Maa ngi fàttaliku bi ñuy gone sun bàyyi xilaasu zahab ak ñu ko daan teel a jàngal bu Seex Sidi Alhaji Malik ànd ak ne sëtub Seexu Sëñ Tuubaa la. Kon dara xamu ko. Man mi sama maam ay tijaan ko jàngal, daanaka Saalum la doon jàng. Sëñ Saaliw mi boo xooloon daanaka fa mu jàngi da ngay gis ne sëñ Mor Saalum Saasum doomi sëñ Xaalima Jaxate ñu bari dañ fay jaar. Naka jekk jàmmonte googu dafa mas di duggante googu dafa mas di am, waaye ki xamul dara ci taarixu Sénégal noppi rek la war yow sëñ bi. Mu naa est-ce que mën nga ma wallaay réer baaxut, da ngay mujj sax duutu da ngay rat ba nga mujj taxaw ndax fii ma nekk sama néeg bi téere Tijaan moo wër. Maa ngi téere Baay Ñas, maa ngi téere Cheikh Sidi El Hadj Malick, maa ngi téere Cheikh Omar, maa ngi téere bu ne. Nasub al imaamu Shafii nag li may sàkku ci yow moom mooy nga indil ma nas ba ak sanad bi, tuddal ma sanad bi ci boppam ak nas ba ñu dégg, bu ko defee ñu xool ba xam ndax yow ci kaw fas nga ne wala ci kaw bëy. Ak si rek sànni naa ma nga talbisu iblis, loolu doyut, indil bi nga ciy wax ndax liir ko ma dégg ak sanad bi ñu xool. Amma mubaaxale bi nga wax naa Ibnu Xajar da ko def ci Ibnu Arabi nag am na ci mbokk yu ci defi gëstu ba saxal ci ay lay yoo xam ne nee ñu doonut lu wér.
Bokk na ci jot a tudd mooy ku toll ni Ibnu Hajar weesu na fu muy dogoo ci naa nit yéefar la, nit koo xam daa faatu, xamoo ci lu mu faatu, même bu fekkoon ne sax jàpp nga ne yéefar la, xamoo ci ban situation la faatu, ngay dogu naa yéefar la. Loolu nee nañ Ibnu Hajar niveau bi mu àgg loolu mënta am ci moom. Am na yeneen preuve yu bari yu ci ñi ñu joxe, ñi nga xam ne ñoo ci faral di wax ci suuf yi, xam naa dinaa ci mës a dellusiwaat. Kon ni Ibnu Hajar takfiir na ko itam lu mat a teeylu la, wala nga dellu ci Lisaanul Mizaan, est-ce que loolu la fa wax? Loolu tamit yooyu gëstukat yi def nañ ci ay gëstukat, waaye dafa ginnaaw wax ju gudd gudd la, daanaka moom dong boo ko doon def mën naa am nga dem 20 minutes. Xëy na ñu beral ko beneen son Ibnu Arabi gi nga xam ne waa ji nee na Ibnu Hajar da koo takfiir, te Ibnu Arabi sax moom xëy na ñuy wax ci moom bari na, bu dee Ibnu Arabi ñuy wax ci moom bari na, waaye nag loolu du tekki mukk ne nun ak ñoom yéen a yem. Waxoon naa la ko ci ginnaaw, nee naa la nun kuy def loolu ci nun mooy kiimaan, yéen nag ku ko defut ci yéen mooy kiimaan. Yéen daanaka yéen amu leen borom xam bu du def loolu. Nun nag suñuy borom xam lay jafe mooy génn ci ku mel noonu. Bu ngeen jaaxlee ne ku mel ni Ibnu Arabi nga xam ne ñenn ñi dañuy wax ci moom ay wax ci ngeen di tëb dem, ndax amu leen fu ngeen daw jëm. Bu ko defee ngir mën a génne ne diw def na ko nangam ak nangam, lii ci xeeti pexe yi ngeen di def la bokk. Waaye boole suuf yi takfiir, wala nga boole asaa'ira yi takfiir, wala nga lim ñu baree bari ci ay kilifa yi diine boole leen takfiir, wala nga takfiir ay jullit jékki-jékki song leen ak jeesi di leen rey di jàpp seeni alal, loolu moom la ba nga génneel mu ko ci nun. Ñi sa suñu kilifa yi ngay tudd nee nga Cheikh Omar takfiir na, Sëñ Tuubaa takfiir na, El Hadj Malick takfiir na, Baye Niass takfiir na, génneel ma ñaari nit ñun takfiir. La nga mën a génne, bu fekkee da ngay génne la nga mën a génne mooy ku def nangam yéefar la, yéefar la. Est-ce que kooku bu fekkee nee ma ko waxee woon la ca ginnaaw la demee, da ngay jàpp ne daa wax ne diw mee yéefar la wala déet? Kon yow ba léegi li ma lay laaj mënoo cee tontu. Coow li nag bari na, waaye coow lu bari moom du tax mukk nga am dëgg goo xam ne waroo ko woon a am. Lam lay doole rek mooy gàcc, lam lay doole rek mooy bépp borom xam bu lay topp xam ne yow mi ci tappale nga ne, lam lay dolli mooy yàq temps nit ñi, waaye du tax nga folli mukk dëgg goo xam ne mënoo ca lu bari. Yow sa sëriñ si takfiir lañ leen xame, xamee su leen ci leneen. Yéen mukaffiruuna ngeen, koo ci dem da ngay fekk muy takfiir jullit ñi, di leen waxal yoo xam ne defuñu ko, yu ca bari sax dañ ciy boole sax di fen boole ci wax loo xam ne defuñu ko, dajale seen ay wahdatul wujuud ak ay seen nangam. Li gën a xoromu nag mooy Baye Niass mi nga xam ne sa sëriñ dañ ko takfiir ci affaire, dañ koy faral di takk waxal yu mel noonu ci affaire wahdatul wujuud ak yooyu. Tey yaa ko weddi, indi ab vidéo mun a ku ne Yàlla ñett ñett la yéefar nga ak ku ko jàpp ne yaa Yàlla nangam nangam, nga xam ne yow sa bopp la sa sëriñ si daan wax lépp nee nga leen kàcc ngeen, daanaka boo ko xoolee ba ci biir. Kon moo lay xamal ne yéen daanaka da ngeen di tañaxu rek, tañaxu rek ngeen di def. Waaye takfiir moom ni mu bari ci seen waxi sëriñ si sax dafa bari. Bu ma jëlee ku mel ni kii Ibnu Jabrin takfiir kii nee na wa kufruhum awdaxu min kufril yahudi wa nasaara, maanaam suufi yooyu muy wax nee na seenu kéefar moo gën a tar ki kéefaru chrétien yeeg juif yi. Usaymin, Talamsaani ak Ibnu Arabi, Ibnu Sab'in ak Xanawi, ñi ñëpp da leen a boole ne akfaru mina nasaara, ñoo gën a nekk yéefar chrétien yi. Nga gisee kon yow sa sëriñ ci takfiir suufi yi ak takfiir asaa'ira yi ci lañ dëkk. Boo leen bëggalee moroom nag da nga sonn, ndax liñ def kenn du ko defut. Ñi ngay wax naa dañuy takfiir, maa ngi lay taxaddi nga leeral ma fan lañ defe lu mel nii ci lii sa sëriñ ci def. Génneel ma ñaar nit ñu takfiir, ñaar rek laa bëgg nga soxla, waxuma sax kenn, waxuma sax ñett, ñaar nit, kenn ku rek génneel ma ci kenn nit ku ma sa takfiir ñaari nit. Bu dee takfiir yi nga xam ne nag moom ahlu sunna dañ koy def, ku def nangam yéefar nga ak yooyu moom taxu may wax, mës ta nekk sama débat tamit nag. Yaa ko ci bëgg a dugal, bi nga jaaxalee nga ko ci bëgg a dugal, waaye xam nga ne bokkut ak gaa doon wax. Kon duma yi defe naa mi ngi bëgg a métti, xaar ñu yem fii.